Nelaw nelaw du tee ma way. Kuy nelaw nelaw du tee ma kaña xayrul anbiyaa.
Asalaamaaleykum mbokki Kayar 24, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal, di jiital si nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, di teg maam Cheikh Ibrahima Fall, njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, Serigne Cheikh Jëmb Fall ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, di nuyu waa Daaru Njar, Serigne Modou Ami Sey Dia, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, di nuyu mbokki Kayar 24 gépp. Tey seen émission Sikar Kayar 24, seen mbokkum taalibe As bu Toor moo ñëw fii ci Kayar dalal kenn ki nga xamante ni dafa bokk ci sikkarkat yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci Kayar, ñu di ko wax Mame Goor Zikrullah. Jëwriñ Mame Goor, ñu ngi lay nuyu.
Lay fay, di leen ziar baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen nuyu, di leen dalal waa Kayar 24 info. Ñu leen di ziar baax a baax, di ziar jëwriñ yi nga xam te ne ñoom ñoo fi teew. Suñu limee dañuy juum, di wax ni kontaan nañ bu baax, di leen nuyu baax, di leen ziar.
Dëgg la, kontaan nañu bu baax, ñun tamit noonu la gën a kontaan bu baax a baax a baax. Mu mel ni tey seen émission Sikar Kayar 24 daa ñëw fekk ci la fii nga xamante ni mooy sa dëkk Kayar. Nga ñëw, nga doon doomi Kayar, doon sikarkat ci dëkk bi. Lan moo waral Mame Goor Zikrullah ak Nabila?
Waaw, Mame Goor Zikrullah Nabila nag, wax dëgg Yàlla loolu dab la rek, ndax ñun amuñu maanaam waajur wuy sikar, amuñu maam juy sikar. Amaana sax ñun suñu waa kër ñëpp ay tijaan lan. Man maa juddu rek nekk am murit. Waaw, sikar nekk loo xam te nag lu ma dab la rek. Ma bëggoon ko nag, ndaxte dama daan ànd ak sama benn mbokkam taalibe bu ñuy wax Baye Cheikh Jité.
Baye Cheikh Jité.
Ñuy dund cant yi, di topp cant yi daal. Waaye bi ñu demee ba si biir, maanaam sikar doon lu ma neex, ma koy dund. Loolu moo indi maanaam sama sikar, waaw.
Loolu moo indi sa sikar, dëgg la, mais dangaa wax léegi sa biir wax nga ni dangaa juddoo si kër goo xamante ni ñëpp ay tiijaan lañu. Yow nga ñëw di sikar, naka nga dunde loolu?
Waaw, li ma dundee loolu nag, booy xool benn instant dina métti trop, ndax parce que boo xasee ba am na moom, même boo nee Baye Fall laa rek, wax ji tàmbale naa bari. Kon boo nee Baye Fall laa, wax ji commencé bari. Moom moomatoo sa bopp.
Dëgg la.
Day laaj yow mi nga xam te ne yow da nga ni kat man mii Baye Fall laa, nga dëggal di jubal di leeral. Kenn baax ndax kenn ku si nekk li may wax rek, ambassadeur nga war a doon si sa gox. Kenn warut a mën a jaa yàpp Baye Fall di ko jaarale si yow.
Dëgg la.
Ba tax na damay gumba di taxlum rek di fi nga xam te ne fa la may séentoo pour ma bone fa. Du ma fa jaar mukk. Yoon wi nga xam te ne moom mooy yoonu baax yi, ba jéem di fa jaar chaque jour ba am li ma bëgg.
Ndeysaan, dëgg la. Nga nekk sikkarkat, nekk Kayar, nga nekk fekk say mag ñu sikkar ak say rakk, naka nga dundee seen diggante, seen relation lan la, naka ngeen ni demlante?
Waaw, sama relation nag, gisoo ndeysaan, loolu boo ko waxee rek damay kontaan, parce que sikarkat yi mag yaa ngi fii. Maag Sëñ Bamba, ku si mel ne ay Ndiakara, Ndam Fati, Mamor Zikrullah, gaa yëpp a ngi nii, suñu jëwriñ Baye Moussa Zikrullah, ñoom ñoo nu dàq li ñuy def fop. Billahi wallahi wa taala, te kaywun benn yoon dañoo wàcce. Ak sama waay Baye Sall Zikrullah, xam naa dafa xaw a génn sax, mais moom tamit ñu koy bëggee bu bëree bëree bëri, di wax ne ñun ñu ngi seen ginnaaw. À chaque fois ñun ñoo gën a tuuti si kër gi. Di wax ne ñun yéen ñuy digal ñuy def, boo ñu teree ñu bàyyi. Waaw, di leen bëggee lu bari daal.
Nga nekk ak sa mbokki sikkarkat, tey ñu nga invité Kayar 24, ñu ñëw seet si la, sa mbokki sikkarkat toog nii, nga nuyu leen. Loolu tamit am na loo xamante ni dañu koy def moom, ñoom ñu toog fii. Kon yéen sikkarkat yi ngeen xamante ni yéen a nekk salle bi, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal. Mu mel ni nga nekk ndaw tamit, nga ni sikkar dalaa dab, maanaam bi mu la dabee am na koo doon roy wala déet?
Waaw, man sikar bi ma dabee, air bi ma njëkk a déglu si air yi ba tax ma bëggoon sikar nag, Abdou Khadre la woon, Abdou Khadre Diop.
Abdou Khadre Diop.
Waaye bi ma demee ba maam bay sikar nii, man moom Ahmed Ndiaye mooy sama idole moom.
Ahmed Ndiaye.
Ahmed Ndiaye, waaw.
Ahmed Ndiaye moom fa la dëkk Kayar?
Ahmed Ndiaye mu ngi dëkk Asalem.
Ah, Asalem.
Dakar Asalem, waaw. Ñu koy wax Nabila.
Nabila.
Waaw, maa ngi koy bëggee.
Kon foofu la turu Nabila bi.
Waaw, foofu la jógee, waaw.
Ah, ndeysaan, lool rafet la. Mu mel ni loolu am na solo. Mu mel ni mbokki Kayar 24, dégg ngeen li nga xamante ni moom la Mame Goor Zikrullah wax. Kon Mame Goor, mbokki Kayar 24 yëpp, xam nga lan la ñu waxoon bi ma nee Mame Goor laa invité seen émission Sikar? Xam nga lan la ñu wax? Dañu ne Mame Goor bala moo def dara na riiral, ndax yow moom da ngay riiral.
Ah, loolu la ma gars yi wax de, gars yi moom ñoo ma ko wax. Dañu Mame Goor moom na riiral. Kon boog damaa bëgg nga dóor benn daaj nuyoo ko gars yi Kayar 24 bu baax.
Ilala wo la ilaha illallah, la ilaha illallah, buur Yàlla. Ilala wo la ilaha illallah, buur Yàlla yaay buur di borom, gëm na la. Ilala wo ku am sa doom mu nesili, bàyyi ko yow mu nesili, buur Yàlla. Ilala wo seytaane bëggul ku nesili, ku yaakaar Bamba ak waa këram, buur Yàlla. Ilala wo la ilaha illallah, Yàlla yaay buur di borom, gëm na la. Ilala wo Bamba yaa ko njëkkee, borom Daaru Muxte ka mujjee leer na ma. Ilala wo Sëriñ Moodu Ami Sey, borom Daaru Njar doy nga noo ci Yàlla. Ilala wo Abdul Karim mu fallilo, borom nindi jaajëfate bu wér a wér. Ilala wo Sëriñ Seex Mboor Faal, sama wasila doy nga ma ci Yàlla. Ilala wo Sëriñ Seex Mboor Faal, bàyyi ma Matar Faal doy nga noo ci Yàlla. Ilala wo bu nu demee yomal xiyaam, ba baay ni doom juruma la, bur Yàlla. Ilala wo ba yaay ni doom juruma la, borom Mboor Faal ñëw jàlle noo ci Yàlla. Ilala wo doonu reer dun la reer, saabu siraat taxawee, bur Yàlla.
Jërëjëf, ndeysaan, xol fees na. Maanaam riim bi man moo may daaneel. Invité naa ku ne, mais sa riim bi man daa am loo xamante ni dama ko see yëg. Maanaam lii da ngay tëdd, sam xel nekk ci, maanaam nga jël benn daaj wala nga jël benn wax bind, wala da ngay téye sam xel, nu mu demee noonu?
Non, ñun binduñu de.
Ah, bindoo?
Non, binduñu, dañuy kii nii rek, di sikar nii rek. Amaana lépp lu ñu sikar sax dégg nañ nit sikar ka, mais dañuy am suñu bayit yoo xam te ne ñun ñoo ko si dugal suñu bopp. Loo xam te ne ñun ñoo koy xalaat suñu xel ñu dugal ko si.
Maanaam bayit yi yow kon yaa koy inspiré sa xel di ko ci dugal.
Waaw, am na yoo xam te ne moom ñun ñoo koy jël suñu xel ñun di ko ci dugal.
Ndeysaan, loolu, ndeysaan, loolu maanaam sama xol dafa fees. Ndax li tax sama xol fees, da nga nekk ndaw. Maanaam fii ñi fi toog ñëpp mën naa ni am na ñoo xamante ni ñoo la féete mag, mën naa ñi la féete mag sax ñoo ëpp. Nga invité ña ñoom ñu ñëw. Maanaam tey nga tudde Yàlla nii, jële ko sa Yàlla, jële ko si yonente bi, teg ko Serigne Touba, teg ko si Maam Seera Fall, ba si Serigne Mor Dia mi nga xamante ni mooy lampeb jandeer. Kon man sama xol dafa fees. Wax dëgg fa Yàlla, man Baye Fall laa. Boo sàggantul sax dinaa yàq émission bi fii. Kon ñu ngi lay siyaaraat bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal. Mel ni mbokki Kayar 24 info, seen mbokkum taalibe As bu toor, seen émission Sikar Mame Goor Nabila moom laa dalal tey jii fii ci Kayar. Mame Goor, ndax am ngay son wala def nga clip wala déet?
Non, ñun nag defagun son, defagun clip.
Ah, loolu loo si xaar?
Dañuy cant nii rek, xam nga rek jot geeg yooyu noonu moon ko mooy dañoo nekk ci liggéey boo xam te ni mooy loolu. Ndaxte instant dama nekk ci pareetu liggéey moo tax. Mais su Yàlla defee tawféex rek, incha Allah dinañ ci jublu bu soobee Yàlla.
Amin, yàlla na Yàlla def tawféex ba nga mën cee jublu. Man moom maay sa première fans boo xamante ni damaa génn. Waaw, man maay sa première fans boo xamante ni génn naa. Beneen bi tamit nga nekk ak ca mbokki si karkat fii ci Kayar, ku si demee ni Abdou Khadre mi nga xamante ni tudd nga ko léegi te Yàlla def na fi mu ne nii nekkatu fi, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu rakkaam bu baax a baax, di nuyu waa Kayar gépp, di nuyu Serigne Isma, di nuyu Waa Kayar gépp daal, njabootu Serigne Mor Dia nga xamante ne ñoo nekk fii ci Kayar, sa mbokki sikarkat yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk Kayar, suñu amee bis ndax dañu la ciy woo ngay dem, wala yow soo amee bis ña ngi la yaa ngi ciy woo?
Waaw, sama mbokk sikarkat yi moo fi nekkal moom, wax dëgg Yàlla. Ñoom bala cee kenn jàpp bis sax, maanaam dañ siy déggoo ba pare. Waaw, te man suñu amee bis day benn sama bis la, ndaxte gisoo ni def tey. Maanaam kenn am na ñoo xam te sax xaaruñu ma wax leen ko.
Ndeysaan.
Ndax ñoom danoo gore rek. Bari Sëñ Bamba. Di wax ni man du ma mus a am ak ñoom xaaj ak seen.
Dëgg la.
Di wax ni ñun dañuy bëggante te Yàlla rek tax.
Loolu mooy.
Ndax booy xool ñi nga xam te ne ñoom ñooy dund zahir man gi nin mën a bëggante di ko soppante. Kon rawatina ñun ñi nga xam te ne ñun ñu ngi dund sëriñ bi. Kon man dama koy lancer message rek pour gars yëpp mën see jot. Di wax ni ñun sikarkat yi buñ bennoowul, kon kan mooy bennoo?
Mais sikarkat yi nag temps yi dafa bëri ay clan. Ñii dañu naan maam góor a man, ñii naa keew man, ñii naa këlee man. Loolu noo ko gisee?
Waaw, loolu moom ñu xamul ñooy wax rek, mais bu la sëriñ bi taxee jóg yooyu, yaakaar naa loolu doo ko def sa xel. Boo nee man damay sikar te Yàlla rek tax. Njàkkaraa buy sikar mel ni yow yaay sikar.
Ndeysaan.
Baye Sall di sikar mel ni yow yaay sikar, kon loolu doo ko def sa xel. Amaana nag ñi sikarul ñoom ñoo fi nekk di wax yooyu rek.
Ndax yow Ndiakara wala Baye Sall dina yor micro moom di sikar, daaj bi muy sikkar, yow tamit nga yor micro nekk ci gannaaw di ko aw wala déet?
Waaw, loolu dañ koy def, waaw, parce que ñoom saa bu ñuy guddi ajuma, saa bu ñuy daayira dama fay teew. Ñun tamit saa bu ñuy daayira ñoom dañ fay teew.
Ndeysaan.
Waaw.
Loolu rafet la. Mu mel ni mbokki Kayar 24, dégg ngeen ñi nga xamante ni moom la Maam Góor wax. Képp koo xamante ni danga di sikkarkat, war nga déglu kàddu yi nga xamante ni moom la Maam Góor wax. Ñi bokk ab teen ñooy laxasoo ay goj. Da ngeen a bokk ak koo xamante ni moom ngeen yaakaar, muy Serigne Touba ak Maam Seera Fall. Tey jii mënuma la ni gëmoo Maam Seera Fall wala gëmoo Serigne Touba. Kon ni ngeen ko jàppoon noonu la. Kon dafa mel ni suma gaa yaa ngi nii, ñoom ñëpp installé woon nañu. Dama bëgg rek nga riiral saal bu baax a baax a baax ba sama cameraman bi sax moom yëngatu. Loolu daal laa bëgg, mais nu daaj boo xamante ni tey jii daal moom man mi sax damay yëngatu. Aca.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Bur Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Waaw. Bur Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bur Yàlla, la ilaha illallah, Yàlla yaay buur di borom. Yàlla zikru la bu dëggoo bi diwaan la yëngoo. Yàlla zikru la bu dëggoo bi diwaan la yëngoo. Yàlla Sëriñ Ngor jëm ñaaneel ngay jaajëfate. Yàlla Baay Karimu Fallilo, Yàlla daal nga yëngoo. Yàlla Seyduna mu jamalo Usmaana man xaat xadalo. Yàlla wa wayusan yuratulo kitaba mawtil azme. Yàlla sangano jàppu jaam
Sayyiduna Muhammad, Sayyiduna Muhammad, Usmana man xaat xaat wa yusan yurad kitaaba mawtil hasma illa la ila la wa rasulillah. Yàlla sëriñ bi ñoo ngi lay daga, sëriñ bi ñoo ngi lay daga, faxir dafay nango daga nunu le balu la raxlu naatal xarnu be illa la ila la wa rasulillah. Yàlla sañ nga noo jaam, ay sañ nga noo faal jaam, ay baa nga yeewu noo di maye Muhammadu ya Rasulullah sallallahu nabi illallah illallah wa rasulillah. Yàlla la ilaha
Illallah, ndeysaan.
La ilaha Muhammadu ya Rasulullah sallallahu nabi illallah illallah wa Yàlla Muhammadu ya Rasulullah sallallahu nabi Rasulillah. Yàlla Muhammadu ya Rasulullah sallallahu nabi Rasulillah nabi.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf Mame Goor. Gars yi de waxoon naa ni moom ni ñu yëngatu, mais fi mu ne nii ñëpp a yëngatu ma. Kon ñu ngi leen di siyaaraat bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal, di dem ba diwaanu Njar, di nuyu Serigne Saliou Dia, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, di nuyu sunu jàmbaar, di ñaanal sunu jàmbaar ja Serigne Abdou Boussa Dia, Yàlla na Yàlla yokki leeram te taas ñu su barkeem, di nuyu sama waay Ibrahima Dia dëkk sa diwaanu Njar, Serigne Amadou Ndiaw Faye, di dem ba diwaanu Toor, nuyu Baye Fall Ñanga, Baye Fall Mor Cëddeem, Madou Jaaja, Njaase Ndooy, Baye Fall, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu. Bépp si karkat boo xamante ne yaa ngi si tund Jandeer, maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax, di lay jaajëfal. Mu mel ni tey ñu ngi fii ci Kayar, dalal sunu mbokkum si karkat, ñu di ko wax Mame Gor Zikrullah Nabila. Mame Gor, naka ngay nekk doomi Kayar, dëkk ci Kayar, nga doon ndaw, nga ni maanaam génneegoo dem si kari?
Waaw, wax dëgg Yàlla, boo gisee loolu rek xam ni maanaam ñun dañuy soogaa door rek moo tax. Te amaana yoon yi moom, wax dëgg Yàlla moom, des na sunu kanam lu bare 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 bare.
Mais des na sunu kanam, dëgg la, mais ni nga nekk ndaw nii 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 nii, noonu nga war a mën a profité wala autorité yi nga xamante ne ñu ngi ci dëkk bi. Lii nii rek son la, lii son la, clip la, li nga fi sikkar nii rek son la, clip la. Autorité yi nga xamante ne ñoo nekkee Kayar, ndax ñu ngi lay gis wala yow yaa ngi dem si ñoom di ña di sa soxla wala déet?
Waaw, ñun moom wax dëgg Yàlla demagun si kenn di seen duñu leen di duñu di seen soxla.
Lan moo tax loolu? Da ngaa bëggut a dem si sikkar si fenn wala da nga bëgg a yem Kayar si koñ bi nii rek?
Non, wax dëgg Yàlla noonu ñu ngi si bëgg dara moom, wax dëgg Yàlla. Tey
Non, mais ngóor, boo bëggee dara, il faut nga def dara.
Waaw, loolu am na.
Waaw, mënoo nekk si karkat. Wax dëgg fa Yàlla, man damay invité ku ne, mais yow danga maa daaneel ndax macha Allah voix bi ak talent bi, ndax ndaw nga, wax nga ko léegi, yu bëri mu ngi sa kanam, mais am nga voix, am nga talent. Am talent moom mooy lépp, mais boo nekkee ndaw di am si loo xamante ni moom nga yëngatu, dangaa war a avancer. Avancement gi mooy da ngay gis tey benn koo xamante ni moo la mag ci yoon wi wala moo la si jiit, nga dem gis ko sa soxla. Bu subaa tamit nga demaat ci kooku, nga dis ko sa soxla. Bu yàggee di nga mën a génne Kayar, wala da nga bëgg yem Kayar rek? May ma laajaat la ko.
Non, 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 bëgg ñoo yem Kayar rek.
Ah, kon lan la?
Waaw, wax ni maanaam ñun moom ñun ñu ngi nii rek. Lépp lu mooy mën a jàppale ci sikar, ñun ñu jël, parce que ñun zikur laa rek moo ñu ñor. Te maanaam Man du man rek maa fi nekk. Am na yenn mbokk taalibe yi fi nekk.
Dëgg la.
Te ku nu jàppale rek lañ bëgg. Te lu ñu waa di jàppale
Man de maa la ko wax fii, maa ngi direct Kayar 24. Yow moom sa aajo faju na, ndax Kayar 24 ñu ngi nii, ñu ngi may seetaan. Sa aajo faju na, di nga génne. Yow moom di nga génne, doo doon si karkatab koñ rek moom. Koñ bi moom ñëpp xam nañu Maam Góor. Ah gars yi, ah Kayar xam ngeen Maam Góor. Kon Maam Góor yoon la mu génn dem si kari. Kon nag loolu yow yaa koy def. Lii fii ay si karkata fi ne, ñii ay jëwrin.
Waaw.
Xam nga nga nekk ndaw ñu daa am loo xamante ne nag moom la ñu la toppee. Fekkantoon daga di benn saaru as boo xamante ni day football yi ñëw, wala muy bëre ji ñëw, wala mu nekk si mbedd mi def yi, gars yi ñoom ñëpp xam naa leen. Kenn du leen du ñu la toppe ne ñu la toppe. Turu Yàlla yi ngay li ngay yëkkati moo tax ñu lay topp. Kon boog turu Yàlla yi ngay yëkkati, kon yoon la nga si diis say soxla gars yi nga xamante ni tey jii nii ñoo doon ay autorité si dëkk bi. Am déet?
Waaw. Di profité rek di nuyuwaale tamit sunu jëwriñ, sunu lépp nga xam te ni moom kenn la si ñun. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, dañ koy ñaanal rek. Maanaam li nga xam te ni moom moo ko bëgg, li mu bëgg si xolam am ko. Muy jëwriñ Baye Moussa.
Jëwriñ Baye Moussa, ñoo ngi lay siyaar bu baax a baax a baax.
Waaw, di ko jox wàccuwaayam baax a baax a baax bi Ndax gis nañ taxawaay baax a baax a baax.
Jëwriñ Moussa.
Noonu la koy ñaanale tamit Ababacar Gueye, ñu ngi koy siyaar baax a baax. Parce que moom bàyyiwoon benn yoon. Dañ ko ñun dañ koo jébbal suñu jëmm. Waaw, di ak suñu jëwriñ ji nga xam te ne mooy Mamor. Parce que moom dëgg Yàlla bàyyiwuñu si dara. Bañ na ko suñu teggee yoon sax dañuy woo
Di nga sant, maanaam di nga sant, di nga gërëm. Te lépp loo xamante ni war nga koo wax tey mu nekkoon soxol, il faut nga wax ko. Mais yow daa mel ni li ma lay laaj tontoogoo ma si ba tey. Maanaam gars yi fii fépp ay sikkarkat ñoo fi ne. Mais man su ma invité sikkarkat, su ma ko laajee, xam nga lan la may wax? Maa ngi si projet génne album, wala génne naa album, maa ngi waaj clip. Yow nga nekk Kayar boobu ba tey, damaa yaakaar ne daaw wala daaw jéeg fekk na ngay sikkar. Nga nekk Kayar rek. Kon lan moo tax yow, lan moo tax génne woo? Man loolu mooy sama question, moom laa lay laaj, tontu ma si ba pare.
Waaw, li tax génneegul moom du dara rek, dañoo nekk ci sikar nii rek di bëgg a bàyyi ba si kanam.
Ah, dañ see nekk di fo.
Non, ñun moom dañuy sikar.
Ah, dañ see nekk nii rek, ah gars yi.
Non, loo gis rek xam nga tey jii ndànk-ndànk lépp loo gis rek da cee baax. Ndax dañuy tepp tepp moo gën yu rek.
Ndeysaan.
Ndax doomu aadama mënoo ñëw rek ni kat lii laay def nangam. Loo gis rek da ngay def ndànk-ndànk ba ko doon ci àgg. Mais avant tout di wax ñu jàppale ñu ñun sikarkat yi. Nga xam te ni ñu ngi si dëkk bi. Ndax tey nit mu ngi jël xaalisam di ko def si loo xam te ni neexul Yàlla, neexul yonente bi. Te lu baax laa ngi fii, lijjantuwul leen sax. Bañ naka ba bu ni bu loon wax Baay lu ñu jóg Baay Faal lañ koy yàq. Baay Faal yi nangam ak nangam, te ñun xamuñu Baay Faal moo gën ci loo Yàlla bind.
Ndeysaan.
Kon dañu jàppale ñun sikarkat yi. Waaw, ñun sikarkat yi noonu jàppale, du ma wax sama bopp képp.
Sikarkat yi.
Waaw.
Dégg ngeen Maam Góor nee nañu jàppale sikarkat yi. Tey jii nii suñ la doon jàppale, ndax am nga koo xamante ni tey jii nii moom la ñuy waxal, wala dañuy ñëw ni la Maam Góor dama bëgg nga ñëw si Karitoor wala Kayaar wala Bayax wala faneen, am na fu ñuy jaar wala déet?
Am na fu ñuy jaar, waaw. Waaw, loolu moom boo ko amee moom si jëwriñ ji la ngay jaay Ababacar Gueye. Waaw, wala jëwriñ Mamor wala Baye Moussa rek, koñ ci jaar rek am na moom. Waaw, te bu ñuy wax rek dañ naan Bernard ki nga xam te ne moom moo nekk si dëkk bi di jàppale nit ñi. Ñun sikarkat yi ñun dinañ mobiliser wu dem fa mu jàppale ñu.
I sunu waay la de.
Ndaxte Ndaxte Ndax yaakaar naa ñi muy jàppale ñun gënuñu si yaayee ñun.
kooku moom sunu waay la. kon mu jàppale leen de.
Parce que ñun bëgg nañ di taxawal bis yoo xam te ni ku ne day ñëw di ko teewe. Te loolu ñu yaakaar naa ñu ngi ciy waxtaan.
Boo leen dee dem nañ ko yëg.
Kon dinañ Kon dinañ si taxaw loolu.
bu ko Kayar 24 yëgee de. Boo leen dem seen aajay faju.
Waaw, bu soobee Yàlla dinañ ci taxaw ñëw mu jàppale ñu te Yàlla rek tax. Ak keneen ku ñu bëgg a jàppale rek. Ndax ñun lii rek lan am te lii rek lan bëgg. Waaw.
Mais tey ndax jàppale leen yomb na sax ni ngeen nekk ay sikarkat nekk Kayar, ndax tey jii nii bu fekkontoon da ngeen di dem, da ngeen di toog waxtaan ko si saal, wala da ngeen di nekk ci biti ootante téléphone ngeen dem, kii ni waxal, kii ni waxal, nan ngeen di comportement woo?
Ni comportement comme ni comportement woon nii rek. Parce que ñun moom fu nekk rek ak taalibe lañ fay wane. Parce que bu ñu xoolee suñuy jëwriñ rek duñ juum. Ndax ñoom yoon wi ñu teg yaakaar naa du yoonu bon. Kon yoon wi ñu teg rek fa la ñuy tegu ba bu ñu demee ñoom ñun ñoom nan toogee rek ñun noonu la ñuy toogee. Te bu ñu demee dañ leen jébbal kàddu gi. Ñu wax li nga xam te ne moom moo nu fa indi.
Ndeysaan.
Ba Yàlla def fayal suñuy aajo.
Ndeysaan.
Waaw.
Jaajëf, kontaan nañu bu baax a baax. Mu mel ni mbokki Kayar 24 dégg ngeen li nga xamante ni moom la jëwriñ Maam Góor wax. Nee na ku ñu jàppale rek lañ bëgg ngir Yàlla. Gars yi nga xamante ni yéene ay autorité tund jandeer ñoo leen jàppale si karkat yi, surtout Maam Góor, surtout Maam Góor mii nga xamante ni ndaw la, mën naa ni Xale bu ndaw la, yàkkamtiwul dara si àddina. Soñña naa ko fu ne, maanaam laaj naa ko façon laaj bu ne ngir bëgg rek mu xaw a yàkkamti ni suba dinañ dem fii, ngir suba dinañ dem fii. Mais loo gis danaan bu jotee yomb, bu jotee yomb. Mu doon ndaw loo xamante ni ndeysaan ku ko jàppale rek jàppale ku baax. Dégg ngeen li ngeen xamante ni tamit moom la fi sikkar, mu doon loo xamante ni tey jii nii waxoon naa ko léegi, man na mat na clip, boo ko clipoon télé boo ko jox mu teg ko. Loolu moom leer na ma nañ. Kon saar gu mel nii rek ñoo jara jàppale ak ñeneen ñi nga xamante ni ñooy ay mbokkam nekk fii ci biir saal bi, wala nekk sax tund jandeer, wala nekk sax biir Kayar. Kon mbokki Kayar 24, dégg ngeen ko, mel ni ñu ngi leen di siyaaraat bu baax a baax a baax, di siyaar suñu jëwrin abo mi nga xamante ni mooy borom Kayar 24, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax a baax. Suma émission tey bii nag dama koo jox suma jigéen, ñu di ko wax Mbarki Gueye, dëkk fii ba diwaanu Géejawaay. Nee na yow da nga koo neex. Su ma defee statut di capturé waat suma statut, defaat ko statut, nee na yow da nga koo neex, mu doon suma jigéen. Kon Mbarki Gueye, émission bi tey sa émission la. Nee na man Kayar 24 émission Sikar rek laa fay seetaan. Kon ñu ngi lay siyaar bu baax a baax a baax Mbarka, di la jaajëfal, di la wax ni loo bëgg Kayar 24 rek ñun noo la raw. Mu mel ni ñu ngi siyaar waat bu baax a baax Ndeye Marème Sarr, dëkk ca Dem, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, moom kuy safoo Kayar 24 la. Mu mel ni seen émission Sikar Kayar 24 info, ñu ngi fii ci Kayar dalal Mame Gor Zikroulah, Mame Gor Nabila. Waxoon nga léegi Nabila bi di ko indi. Mu mel ni xam naa lim dese si temps bi bereetul, te jëwriñ yaa ngi fii toog, sa mbokki sikkarkat yaa ngi fii toog. Képp koo xamante ni war nga koo jox mu sànni kàddu, bu dee ñaari nit sax la wala kenn, mu ñëw sànni ay kàddu ngeen wax seen relation ak dëkk bi, nan ngeen di comportement wo. Bu ko defee nu continuer. Kalla.
Waaw, bisimilah.
Bisimilah. Waaw. Man nan ci am nga ko wéerul. Jëwriñ, ñu ngi lay nuyu.
Ñu di la ziar bu baax, di la fay.
Mu mel ni mbokki Kayar 24 info ñoo ñëw dalal Mame Gor Zikroulah Nabila. Nga nekk ak Mame Gor ci dëkk bi, nan ngeen comportement ko?
Auzu billah, inni auzu bika wa dhurriyyataha mina shaytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazati shayatin wa auzu bika an yahduruni. Xalaqtu kulli li karim wa baxa taw bi xëy kana waxul bax baxa.
Ndeysaan.
Xitaab yi sakran moo rexa ama zayni sukarakal moo rexa barke borom Tuuba.
Ndeysaan.
Ngay siyaare bu baax, di siyaare kulluhum, képp ku fi teew ak koo mën a doon. Siyaare jëriñ Moussa mi nga xam ne ak mbaaxam la, waaye fii moo far a toog.
Ndeysaan, jëwriñ Moussa.
Mooy jëriñ daayira waa kër sëñ Góor Dia di borom Rouge Noir yi. Waaye jëmm ji toogee di jëriñ Mamour, moo jëriñ nag waa kër sëñ Bakary mi di bu la baay. Kon ñoom ñu leen jox seen wàccuwaay bu baax te di leen tuubal lu takku, di wax ni tubaab nañ toogaay bi fii wala kaddu gi ngir amaana ni suñu jëmm yi moom xëy na day ñëw bëgg a sagal dong ko tax de, waaye kaddu gi seen la jekk te ci yéen ñi la ware. Waaye yéen ñi de waa Kayar 24 ñu ngi ñaan doole si jox doole si Yàlla, fu ngeen bëgg a yegg Yàlla ngeen fa yegg.
Amiin, amiin.
Ndax cant gi ci yéen la war a déparé wala ci yéen la war a gën a ëppee.
Ndeysaan.
Ngir ne maanaam li yombul, ñaata télé fi ne. Kon bu ngeen ci jógee yéen njëkk ko def lu mel nii fii ci Kayar, kon dañuy sant bu baax a baax a baax. Di wax ni it yéen ji ngeen am ci jëmm ji ba tax na ngeen teg fi seen tànk. Ñu ngi ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa, Yàlla na ko Sëñ Tuubaa yeggale.
Amiin, amiin, ndeysaan.
Ki mënta yeggale moo rek moo mën a yeggale.
Ndeysaan.
Ndax dëppoo na ak boromam ca loolee.
Ndeysaan.
Yàlla na leen yeggalal seen i mébét.
Amiin, amiin, amiin.
Waaye it di wax ni relation bi moom du dara lu tawféexi sëriñ bi.
Ndeysaan.
Sëriñ bi ñu boole rek ñun ñëpp. Ndax bu ne waa kër Baye Karim ni waa kër Sëñ Góor, ñu mën a bokk benn salle, benn jotaay.
Ndeysaan.
Kon loolu am na lu muy firnde. Waaw, ndax waa kër Sëñ Góor, sëñ Góor, sëñ Moussa, sëñ Mor Dia.
Sëñ Mor Dia.
Baye Karim, sëñ Fallu, sëñ Touba. Te boo ne sëñ Mor Dia ni Seera Fall. Kon sëñ Touba ak Seera Fall rek dajawaat ci salle bi. Kon seen biir waxam bu ne ñun ñëpp dañoo doon benn, joxante cër, ku xew la sa morom dem. Firnde la ci lii.
Ndeysaan.
Ndax ñoom ñi yor xii ni kii kër Baye Karim la, kii kër sëñ Góor.
Ndeysaan.
Kii noonu kër sëñ Góor. Te ñoo bokkaat di ko bàkk.
Ndeysaan.
Daara bu ñu amit ñun dañ fiy jógee dem ca ñoom. Ñoom ñu jógee foofu ñëw ci ñun.
Yéen a bokk ab teen.
Waaw, kon ñun damay wax ne ñaari daara yi ay seex lañu. Te wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu.
Ndeysaan.
Ñaari daara yi dañuy dox ci jooju aaya.
Ndeysaan.
Suñu borom moo bëgg ñu ngoy ci buum gi doon benn. Te ñaari daara yi dañuy dox foofee.
Loolu moo wér.
Ndax bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoom Dañ leen taxaw bokk genn cant, jaxasoo, jaxase xiin yi.
Ndeysaan.
Jaxase nit ñi ñëpp te doon benn. Xiin yi jaxase ka ñëpp, tëggkat yëpp jaxasoo mu doon benn daayira.
Bi fi sëñ Góor aussi woon kontaan.
Kon loolu day tegtale ni sëriñ bi la ñuy dund. Kon relation bi pour mu gàtt, sëriñ bi la.
Sëriñ bi la.
Mënut a doon leneen lu sëriñ bi. Te it mënuñoo gëm ñii, mënuñoo bokk ci kër Baye Karim, ñun ñii kër Seera Fall di kër sëñ Góor. Ñu bëgg a ñëw ak ginnaaw jaxasoo. Moom mii sëñ Cheikh Fall Mboor mooy sëriñam.
Ndeysaan.
Man mii mooy sama sëriñ. Ñii sëñ Góor, ñii Baye Karim, te ñu ngi wax boo ñu fekkee fee tey mënoo xàmmee ñan ak ñan la.
Xàmmee mu leen woon sax.
Damaa am ci ten yi bokk ca ñee ñaari daara yëpp jox naa ci sama ñaq. Jox sama ñaq juróom-ñett. Bokk naa ci kër sëñ Mbawar Fall boole ci. Kon loolu day tegtale ni jëf ju baax fu mu nekk ñu fekk ko fa.
Ndeysaan.
Kon relation bi di dara lu sëñ Tuubaa si waaw, nii la ñu xamee, nii nga xamee, nii la ñu xamee, ba nekk campus benn la, buñ fi bu dul woon lii it chaque jour nii lañu toogee. Tey day firnde ci ni moo tax dajaloo bi yomb. Bu fekkoon duñ baral ñu ne lii mën naa jafe. Waaye du jafe ndax dañ daa bokk chaque jour ñooy ne.
Dëgg la.
Kon loolu rek lañ ci sof ci.
Loolu kontaan nañ ci bu baax a baax. Mu mel ni di dem ba diwaanu Njar di nuyu Serigne Ngor Dia, suma waay, suma sëriñ, suma pap, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu Talla Dioum, di nuyu Serigne Mor Niang Dia, di nuyu Moussa Dia nekk fii ci Kayar, maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko siyaar. Moussa Dia suma waay, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax di ko siyaar bu baax. Mu mel ni jëwriñ Maam Góor nekk ndaw, ngeen doon maanaam ay jëwrinam, mu doon tuddkatu Yàlla fii ci Kayar, ngeen doon ay jëwrinam, maanaam Maam Góor naka lay comportement woo ak yéen wala déet?
Waaw, loolu de sawar a wax lool. Ngir ne maanaam xool xaq wala kaana muran. Te yaakaar naa ne ab télé wala ab rajo du tax ñu wax lu dul dëgg.
Ndeysaan.
Ndax biir bàmmeel télé amu fa, rajo amu fa. Wala bëgg lu neex doomu aadama du tax ñu wax ko, ngir biir bàmmeel ñoo fay des. Yow ma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ataa Allaaha bi qalbin saliim.
Wallaahi.
Te xalbin saliim wax lu dëgg bokku ci. Bu fekkoon ni mel na neneen nu bokkul ak ni Seera Faal bëgg taalibe mel, man mii du ma fi toog.
Ndeysaan.
Ñii it xam naa ñu bari wala kenn du fi toog ci ñun.
Ndeysaan.
Parce que ñun kenn moomuñu.
Wax naa ko léegi sama biir wax, nee naa ko sa comportement moo tax ñii ñëpp ñëw.
Moo am. Du ñoo moom dañuy génération. Gën kaa gàtt bu ma wàññee suñu at dinaa ko magee ba ci 8 at.
Ndeysaan.
Kon bu ma daree dagg sama yitte ñëw toog fii.
Ndeysaan.
Daayira bi nga gis nii doon am cant bu ñu war a def cant fee.
Ndeysaan.
Moo tax ñu bàyyi cant gee ñëw toog fii.
Ndeysaan.
Bu doon woon leneen, man moom ci ñoom fulla yi toog ni ko mënumaa ñëw laay bokk. Waaw, moom sax xam na loolu ci man, moom kenn du ko wax loolu ci man. Parce que lu ma ragal a wax toog fay jooy.
Ndeysaan.
Wanu si xiw. Parce que gisuma ci àdduna.
Loolu moo jukki taalibe.
Voilà, gisuma ci àdduna loo xam ne dinaa bëgg lu neex ni ba tax ma wax lu dëgg.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, yar ak teggi lañ xam ci moom. Saa nag mu dérapé, ku ci mel ne man moom lu ma neex laay wax. Bu ko neexee après moo xam da ngay neex wala mu naqari, waaye après moom mooy seet nu mu koy dundee.
Ndeysaan.
Waaye it du ci àgg nag damay wax ba pare mu tourné jël yoonu boppam. Du tee it bu saa lu mu xewle wax ak man. Lu mu war a def yi wax ak man.
Ndeysaan.
Mooy jëwriñ jee di jëwriñ ji comme ci mën a doon.
Ndeysaan.
Ñoom ñii toog fii ñëpp nag ay xale yu neex àndal lañ, war na si xiw. Ndax gis nga man Seera Faal rek lay dund. Boole ma ko dara dara.
Ndeysaan, moo wér.
Te ñoom ñii toog fii xam nañ lii may wax dëgg la ci man. Lu dul Seera Faal ma ci yàq, ma ci defar. Giñ naa ci maam Seera Faal parce que moo rek la bëgg. Te yaakaar naa ne wóolu gu ma ko wóolu, yaakaar gu ma ko yaakaar moo tax ma teg fi julli, teg fi koor, teg fi lépp, toppee ko.
Ndeysaan.
Yaakaar naa ne ku ñemewul maam ku wóolu Seera Faal wala gëmoo ko wala dëggaloo, ñemewoo fee bàyyi li Yàlla digle dem toppi jëm.
Déedéet.
Te Seera Faal dane ba ngeen maa topp da ngeen di bàyyi ndey, bàyyi baay, bàyyi Yàlla mi leen bind, soog am li ngeen bëgg. Ba nga ko xewee waay dar dar gi ma ñu nga ah Fall loolu moo ëpp na di déggal bu def li waxati. Mu ko ne kon mën a góo topp Yàlla. Ndax fekk bàyyi woo Yàlla, bàyyi woo sa ndey, bàyyi woo sa bàyyi, wujji sëñ Bamba des na.
Des na wallaahi.
Ci la sëñ Tuubaa doon wax naan Seera Faal daa bàyyi baayam, daa bàyyi ndey, bàyyi baay, bàyyi ay mbokkam, bàyyi Yàlla mi ko bind jàpp ma.
Ndeysaan.
Ma defar ko ba mu rayu mbokkam. Ma defar ko ba ma rale ak boroomam. Ba pare nag bàyyi ko ak boppam.
Ndeysaan.
Moo waral lii mu am moom. Waaye nag moom mii sunu ànd ak moom dëgg Yàlla tawfeexi sëriñ bi.
Jaajëf.
Ci biir waxam dégg naa ko léegi mu junj ko. Ni seen kër menam moo fa mel nii. Moom la Seera Faal tànn. Ndax fam Tijaan benn murtu fa am. Yow la ab Baay Faal. Loolu tawfeexi sëriñ bi.
Mooy seet ku ko neex.
Parce que Sëriñ Tuubaa dafa wax ne du kenn ku nekk da ku mu neex doon sama taalibe.
Ndeysaan.
Maa tànn ku ma neex. Kon moom day xam ne tawfeexi sëriñ bi.
Tawfeex
Te loolu la ñu sëriñ bi boole yëpp. Ba dalee ànd tey day ci loolu la ñuy ànd.
Ndeysaan.
Te jamono bu demoon ba teg tànkam faneen fu ma xamul man. Man du ma kan doo fa teg tànk de. Parce que amul kenn ko xam ne dinaa dab ko ñu sa loxo doo jaar fii. Waaye sañ na ma retiré sama bopp nag bàyyi la nga wéyal.
Ndeysaan.
Kooku moom lu wér la parce que kenn ku nekk ñoom nee naa maam dama koy wax képp koo xam nee naa la sëriñ bi bëggul lii. Wala Seera Faal bëggul lii boo ma ci gisee ba ma.
Ndeysaan, jaajëf.
Maa ngi giñ ci maam Seera Fall, lu ma lay wax ci ma sama bopp laa koy njëkk.
Jaajëf, jaajëf.
Kon loolu rek lañ ànd ak moom.
Jërëjëf.
Te loolu rek la ànd ak moom.
Jërëjëf.
Bu fekk mu fay teg tànkam it, ñu si ànd ak moom ci loolee. Mu ñàkk faa teg tànkam it, duñ ko ni dara.
Jërëjëf.
Du leen wax wax bu tëwee dañ koy bàyyi ak loolee.
Jaajëf.
Te am nañ yaakaar ni du teg tànkam feneen ful foofu.
Jaajëf.
Ndax jëmm ji muy wootoo, ku ko bëgg ku ne di nga am noo war a mel. Seera Fall moom si biir xam dégg naa ko mu ne kenn ku ne da nga war a doon ambassadeur ci fa nga ne.
Fa nga ne.
Kenn du yeb Seera Fall jaare ko ci yow.
Jaare ko si yow, wallaahi.
Te loolu mooy liy wér. Da ngay ne gis ku ne ci koñ dina fa nag si loolu, ñu ne nga nit ñi wax nga ne dañuy dingat Seera Fall. Fekk na gars yi diggal Seera Fall, yow la ñuy dingat.
Yow nañuy dingat.
Mais dama ni Baye Fall bu mel na war a mel. Billaahi kenn du ko xool di ko bañ.
Mukk.
Boo setee service, bëgg sa bopp.
Ndeysaan.
Nangoo liggéey. Di ñàkk di ñuqi. Gëm sëb sëriñ bañ kaa mel ak dara.
Ndeysaan.
Faaw leeru sëriñ bi fekk si te leeru sëriñ bi bu mu fekk jëm ju la gis bëgg la.
Wallaahi.
Gis nga mag ñi Sëriñ Tuubaa defaroon, ñi Sëriñ Tuubaa defar. Li waral fu mu tourné nit ñi toppaleen. Leer ak Sëriñ Tuubaa gi doon bawoo ci ñoom di ñëw ci ñoom. Te la ko waral sax ci ndigal bàyyi tere dong nga leen ko mayoon.
Jaajëf.
Kon Baye Fall bu ci dëggal ku la gis bëgg la. Waaye nag mënoo mel melokaan woo xam ne en tant que da lay comme ça ku dem sax gis waa kër boo marle fan lay dëkkal.
Ndeysaan.
Mais ku la gis bañ la.
Wallaahi.
Parce que Baye Fall daa am lu mel, daa am lu moom. Du tox, du naan, du sàcc, du fen, du njaaloo, du rambaaj, du laal lu moom.
Daa am lu muy comportement. Ndeysaan.
Du lépp bañ a fay.
Jaajëf.
Baye Fall jullit ak kan la. Kon nañ xam ne ñun ñii dëkk bi nag comme ci mën a doon, nañ xam ne ñun Seera Fall lañ gëm.
Ndeysaan. Ndeysaan, moo wér.
Kuñ ciy jàppale kaay.
Ndeysaan.
Kuñ ci mën a jàppale demal bañoog moom. Damay dégg moom mi sikar naan wax jooju li may ñor la yenn saa yi bu ko dee sikar. Maanaam ku am la neen jëlal. Ku xam keneen jëlal, ku bëgg la neen jëlal te bàyyi noog Seera Fall.
Ndeysaan.
Loolu da koy wax dem moom, waaye man lu may dund la. Fi ne man pare naa pour ñëpp bàyyi ma ci loolee.
Jaajëf.
Kon loolu rek la ñuy dundee moom.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax a baax. Mu mel ni Maam Góor, dégg nga li nga xamante ni moom la jëwriñ ji wax la, yan kàddu moom nga si dolli?
Waaw, kàddu yi sant rek xanaa laa ci dolli, di ko wax ni moom wax dëgg Yàlla daa gore rek wax. Mais amaana moom moo baax rek. Ndax ñun jëfaluñ ko lu tax mu toog fii di wax. Te meluñu maam lu tax maam ñun jar dagg seen yitt yëpp ñoo toog fii. Kon loolu noonu dañ koy sante Yàlla rek, di wax ni jéego yi nga xam te ne moo doon dox pour ñëw fii pour ñun, Yàlla na ko sëriñ bi fay. Man kii dama koy bàyyi ko sëriñ bi rek mu fayal ko boppam. Waaw.
Jaajëf. Mel ni mën nga mu mel ni jëwriñ ñu ngi lay siyaar bu baax.
Di ziar bu baax a baax.
Tàng na de.
Di wax auzu billahi bismillah inna wali Yàlla. Barke borom Tuuba.
Alhamdulilah
Doro la commencé Ibrahima Fall. Ñu ngi ziar waa KR 24 bu baax a baax. Di leen baal ak di leen baal, di ñaan suñu borom bi boole ñu jégal.
Amiin.
Di ziar mboolem bokk taalibe bu teew fii rek ci barab bi. Ñu ngi ziar bu baax. Di ziar Ababacar mi jóge fii léegi. Di ziar jëwriñ Mamour Ndiaye. Di ziar mboolem kër Baye Karim yi teew fii. Mboolem waa kër Sëñ Góor gi ñi teew fii. Amaana Ababacar moom wax na lépp sax.
Ndeysaan.
Amaana danoo mënta ñàkk a teew sax. Waaye mën na ne matale na lépp.
Ndeysaan.
Ndax jëwriñ Maam Góor moom lu wax ci moom rek am na lu des. Ndax Yàlla xam na ni daayira Serigne Góor ja la bokk fii Kayar. Nekk ci ñun. Doon taalibe Serigne Mbawar Fall. Serigne Góor ja du Serigne. Waaye Yàlla xam na ni de lépp loo xam ne waa kër Serigne Góor ja ñu ngi ci taxaw rek. Moom da ciy dem ba jeex.
Ndeysaan.
Xoolul ni Serigne Góor ja du sama sëriñ. Xoolul ni daayira bi du sama daayira sëriñ.
Du sama
Dama ciy nekk nii rek. Waaye bu sama sëriñ ma wootee ma dem. Waaye wallaahi lazim Serigne Góor ji musta woote dara. Ay mbokki taal ay taalibeem yi fii Kayar dem fa te moom teewul.
Ndeysaan.
Amul addi ju ñuy joxe te maam Góor Njaay ñàkkam demul. Si ñuy njëkk a joxe lay bokk.
Ndeysaan.
Kon moom bu dee yaru rek def na ko. Bu dee muk taalibe rek def na ko. Kon yu mel nii jomb ko moom. Barki Sëñ Ibra. Baay Faal laa xam la.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Man de dama koy seedeel fu ma toll comme ni ko Babacar waxe. Baay Faal kay. Ndax ñun wax loo xam ne nekku ci nit jëralunu dara. Ndax doomu aadama lu nekku ci moom nga koy wax moom jàpp naa ni naxoo kenn, sa bopp nga.
Sa bopp ngay nax, ndeysaan.
Ndax ëllëg moom daañ du reer waaye lu ma ci sédd. Kon waxal ñu lu xal waxtal wax ci moom loo xam ne nekkul ci moom tamit ay naxi kese la. Suñu bopp la ñuy nax.
Ndeysaan.
Kon lépp loo xam ne lu ñuy wax ci moom rek ci moom la nekk.
Ndeysaan.
Ci moom la nekk.
Jaajëf.
Kon dañ koy ñaanal rek lépp loo xam ne lu mu bëgg la ci yoon wi rek saa borom yeggale ko. Waaw, di leen ziar yéen tamit bu baax a baax. Waa KR 24.
Kayar 24. Ndeysaan.
Ñu ngi tuubaat bu baax a baax.
Jaajëf, kontaan nañu bu baax. Jaajëf, jaajëf. Beneen si karkat.
Nag parce que tey jii maanaam wax sa mbaax waay wàññiwul sa mbaax dara.
Déedéet.
Parce que moo ne maam Góor dafa mën a sikar, teewul yow, teewul li nekk si yow day nekk si yow. Mais moom daf kaa man. Te teewul dañuy waxtaan si lu bari, Yàlla xam na loolu. Mu nekk tamit xale boo xam ne dafa neex a conseil. Dañuy nekk si ay yëngu sax ma xool ne kii ni mu sikaree du yoon. Te ma xam ne man moo ma daax sikar, man dama koy xam. Parce que maanaam xam nga la moo maanaam lan ren leen rek mooy problème bi. Maanaam ak nangu moo des si Baay Faal yi ak nangu.
Maanaam loolu moo war a am.
Nangu.
Waaw, nangu.
Ku nekk xam kala man.
Kala man. Léegi maam danay nekk si ay yëngu, ma xam ne kii na muy sikaree sax tegu ko si yoon. Dama koy jël PV ni ko waaw maam góor day leen ni nga def defoo ko tegu ko si yoon, da ngaa war def nangam ak nangam ak nangam.
Loolu mooy baax.
Barke Serigne Fall, du benn yoon du ñaari yoon. Te teewul après bu ñëwaatee yëngu da nga xam ne kii la nga ko doon wax noonu la jëfee.
Ndeysaan.
Barke Serigne Fall, ñu bokk nag lépp. Amaana man suñu waa daayira man waa soppe Sëñ Abdou Karim Mais moom danoo defandoo lu bari.
Ndeysaan.
Waaw, du lépp nag lañuy toog fii di ko wax.
Ndeysaan.
Waaw, parce que du ko matee. Billaahi, parce que bisam la.
Ndeysaan.
Kon nag kenn ku ne bisam la am.
Ndeysaan, jaajëf.
Wóor na Yàlla.
Jaajëf.
Te lii da koo mérité.
Jaajëf.
Ndax dañ si daan waxtaan lu bari. Parce que Serigne Fall ñu ngi koy santaat bu baax nag di ko gërëm.
Jaajëf.
Ñu ngi santaat tamit waa Touba, waa daara bi. Waa daara jamaatu xidmatullah.
Jamaatu.
Mooy soppe si suñu góor ja.
Ndeysaan.
Ñu leen siyaaraat lu bari doole. Di jiital si nuyoo bi tamit jëwriñ Moussa.
Jëwriñ Moussa.
Waaw, moom mooy jëwriñ bi. Ñu ngi koy siyaaraat lu bari doole. Jëwriñ Babacar ñu ngi koy siyaaraat. Waaw, da ngaa gore rek, waaye wax dëgg Yàlla maam góor ñi lépp loo wax ci moom ci wàllu sikar am na lu des.
Ndeysaan.
Billaahi.
Jaajëf. Maanaam daal yaa baax, yaa mën a sikkar, man ta weesu loolu. Kon li ngeen wax lépp genn kàddu gi la. Jaajëf, kontaan nañu.
Waaw, ñu ngi koy siyaaraat nag lu bari doole.
Jaajëf.
Parce que nag ñu ngi koy tuubaan nag. Kon na xam ne ñun ñëpp dina war a booloo jàppale ka te Yàlla rek tax. Parce que ñun soppe Sëñ Abdou Karim la. Mu ngi ne jëwriñ Baye Cheikh mu ngi ne si bàkkat la. Maam ñun bu ñu amee bis.
Hamdan li rabbi xaafili zanbi lana xaafili tawbina li lutfi bina bina bina. Zanbi lana. Hamdan li rabbi xaafili zanbi lana hamdan li rabbi xaafili zanbi lana xaafili tawbina li lutfi bina bina bina. Xaafili zanbi lana. Hamitu rabbi xal min xamal mawla wasalliyan ala lasibi awla. Hamitu rabbi xal min xamal mawla wasalliyan ala lasibi awla. Hamdan li rabbi xaafili zanbi lana xaafili tawbina li lutfi bina. Summa salatan ma salamin musali ala alwasilati safina alkarim Muhammad wal ali wa sahaba maghfira zanaba lasina bay asa wa in yawma qad nadimtu min kulli ma janaytu mukhafaltu hamit rabbi alminix mal mawla wasalyan ala nasibi awla. Yàlla hamit rabbi xalmini mal mawla wasalyan ala nasibi awla. Ci Yàlla li la dal ku mu dal bëgg Bamba moo ma dal ci Baay Karaay. Yàlla li la dal ku mu dal bëgg Bamba moo nu dal ci Baay Karaay. Ci Yàlla ci Baay Karaay. Yàlla ci Baay Karaay. Ci Yàlla ci Baay Karaay. Ci Yàlla wadaado Atul ma Bamba yaa ko tee dalay duma dalla Yàlla seytaane ku dul ma Bamba yaa ko tee dalay duma dalla Yàlla seytaane maytul ma Bamba bu la jàppee dalay duma dalla te Yàlla la lay la la Bamba la lay la la lay la la Bamba la te Yàlla la lay la la Bamba la lay la la te Yàlla la lay la la Bamba la lay la la Yàlla la lay la la Bamba la lay la la te Yàlla ala yaram la ilaha illallah rijaalu lay bay sa dex dano yem. Waaw, ci Yàlla ala yaram, ci Yàlla ala yaram, Yàlla rijaalu lay bay Karim dano yem. Waaw, ci Yàlla ala yaram, ci Yàlla ala yaram, Yàlla rijaalu lay seen góor ja dano yem. Waaw, waaw, Yàlla, waaw, waaw, ci Yàlla ala yaram, ci Yàlla ala yaram, Yàlla rijaalu lay bay sa dex dano yem. Waaw, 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 Yàlla rijaalu lay bay sa dex dano yem. Waaw, waaw, Yàlla rijaalu lay bay sa dex dano yem. Waaw, waaw, Yàlla rijaalu lay bay sa dex dano yem. Waaw, waaw, Yàlla rijaalu lay bay sa dex dano yem. Yàlla rijaalu lay bay sa dex dano yem. Waaw, waaw, Yàlla rijaalu lay seen góor ja dano yem. Yàlla rijaalu lay seen góor ja dano yem. Waaw, waaw, Yàlla rijaalu lay bay Karim dano yar. Yàlla rijaalu lay banu amam yar. Yàlla rijaalu lay te dooru nu yar. Yàlla rijaalu lay bay sa dex moo nu yem. Yàlla rijaalu lay bay sa dex danoo yem. Waaw, waaw, Yàlla rijaalu lay bay sa dex danoo yem. Waaw, waaw, Yàlla rijaalu lay bay sa dex danoo yem. Yàlla rijaalu lay bay sa dex danoo yem. Bay sa dex danoo yem.
Man de yéem nga ma, man moom yéem nga ma. Mu mel ni mbokki Kayar 24, Mame Ngor man yéem na ma. Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal, di nuyu mbokk yi nga xamante ni dañoo nekk si diaspora bi, di nuyu sama gars yi nga xamante ni dañoo nekk Maroc, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol Mbaye Kébé Gueye, mu joxal ma ko gars yi nga xamante ni ñoo nekk Maroc yëpp. Di nuyu waa Espagne, di nuyu Saliou, sëñ Saliou Gueye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu Ibrahima dëkk diwaanu Njëgën, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu Ousseynou dëkk Thiès. Gars yi, émission Zikar Kayar 24 moom la gars yëpp di seetaan. Sa émission bi moom damaa yaakaar ni waa diaspora bi moom ñoo ma gënoon a yàkkamti, Yàlla xam na loolu. Heure moo dugalee statut gars yi dama naan keñ la, keñ la, keñ la, keñ la, keñ la. Kon nu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di jaajëfalaat Mame Ngor Zikrula Nabila, di nuyu mbokki sikar katam yi nga xamante ni ñoo nekk fii, di nuyuwaat mbokki Kayar 24 info gépp, di nuyu Ababacar Guèye bu baax a baax a baax, di ko siyaar, di ko jaajëfal, di nuyu sama cameraman Sóoro yëngatu na fee yëngatu fi mu ne nii moom ba gën a ñax a tooy xib. Kon Sóoro, nu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la jaajëfal, di nuyu waa Toor gépp, di nuyu sama baay, Baay Paate, sama idole, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu sama jigéen Mberi Dieng, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko jaajëfal, di ko ziar bu baax a baax. Maam Góor, projet yi lan la? Lan mooy say projet?
Waaw, projet yi mooy maanaam fépp foo xam te ni nit mu fay taxaw di fa tudd Yàlla rek, du taxaw foofu di fa tudd Yàlla.
Ndeysaan.
Te yaakaar na ni am nañ ci njort bu baax a baax.
Ndeysaan.
Ni suñu dëggalee rek jàpp fi ñu jàpp te bañ koo booleeg dara, dinañ am lu ñu bëgg.
Ndeysaan.
Te yaakaar na ni incha Allah Yàlla dinañu jàppale bu baax a baax a baax.
Amiin, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Yaa ngi toog ba si yàgg ngay xalaat naa man mi war na maa génne son wala war na maa dem studio, affaire yooyu noonu, yaa ngi koy xalaat wala déet?
Waaw, loolu dañ koy xalaat bu wér te dañ koy dund tamit bu baax a baax a baax. Waaw, chaque jour suñu xel ak suñu xol lépp si, mais dina ñëw bu soobee Yàlla, naka gaa yëpp bàyyi xel. Waaw.
Dina ñëw bu soobee Yàlla, Yàlla na ñëw bala moo yàgg. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def, barki Serigne Touba ak Maam Seera Fall. Mu mel ni maanaam liñ fi sikkar nii, da ngay jékki-jékki maanaam ngay déglu gaay yi sa mbokki sikkarkat yi, kenn kuy sikkar nga jël ay daajam, wala yow yaay fental sa bopp wala déet?
Waaw, ndaxte àdduna moom mënoo tëb man lépp. Am na air yoo xam te ne moom da ngay dégg moo télé di ko sikar. Léegi nga li ma la waxoon sànq rek nga jël ci am loo ci dugal. Mais saa di nga toll foo xam te ni sa xel dina la jox loo xam te ni yow yaa koy mënal sa bopp, nga sikar ko.
Jaajëf. Mu mel ni seen émission Kayar Sikar, Kayar 24 info mu ngi tàggoo. Li ñu joxe woon ci waxtu fi mu ne nii daa mel ni sax romb nañ ko lu bëree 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 bëri. Sóora moom xaw ma lan moo tey doon néew ma as damay dagg émission bi. Maam Ngóor la wala déet? Ah, kon Maam Góor am nga lu jafe. Nee na Maam Góor la ak gars yi nga xamante ni ñoo nekk salle bi. Kon ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal. Mu mel ni seen émission Zikar Kayar 24 info, seen mbokkum taalibe As moo leen ko doon defal fii ci Kayar ak Maam Góor Zikrullah. Maam Góor, xam naa après sa dernier kàddu moom ngay sànni rek, bu ko defee après nga yëkkatiwaat beneen daaj boo xamante ni moom ngay tëjee, daaj boo xamante ni gars yi ñoom ñëpp dañuy jóg yëngatu ba mu yëngu. Waaw, sa dernier kàddu.
Waaw, sama dernier kàddu mooy di sant Yàlla rek, te di sant mbokk taalibe yi nga xam te ne ñoo fi daje. Di wax ni man moom wax dëgg Yàlla aw ma seen fay. Di wax ni gis nañ taxawaay bi te gis nañ mobilisation bi. Di ñaan sëriñ bi nga xam te ne moom moo am fay, Yàlla na boole fay ñun.
Amiin, Yàlla mën na ko, Yàlla.
Di wax ni suñu xol sedd na si ñëpp. Barki Alxuraan. Su ma limee rek damay juum, maa ngi bëggee gaa yëpp. Di tubaat baax a baax, di jégul.
Jaajëf.
Amaana li ñuy def du loo xam te ni lu man-man bu fi nekk la. Dañuy bëgg nii rek di wax, mais gars yi ñoo na ko dàq fop.
Dëgg Dëgg Jaajëf.
ñu leen sant bu baax a baax. te di leen gërëm.
Mu mel ni dégg ngeen, nee na mu ngi sant gars yi si karkatam yi nga xamante ni ñoo nekk fii, mu ngi leen sant bu baax, di leen jaajëfal, di nuyu suñu jëwriñ yi nga xamante ni tamit ñoo nekk si salle bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Mu mel ni nii rek la ka Kayar 24 info di ko defee fépp foo xamante ni si karkat mu nga fa, muy nga doon murit wala nga doon Tiijaan wala Xaadir wala laayeen. Boo nu bëggee contacter, da ngay oote si numéro yi nga xamante ni moo nekk si suufu écran bi. Boo ko defee di nga jokko gars yi nga xamante ni ñoo nekk ci Kayar 24. Mu mel ni maa ngi nuyuwaat waa Toor, di nuyu suma yaay bu baax a baax, di nuyu suma famille, di nuyu suma rakk Daouda Mbeng, di nuyu sunu waa kër gi yëpp, di nuyu suma mag Serigne, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu waa Kayar gépp gépp gépp, di nuyu waa Tundu Jandeer. Seen émission Zikar ak As Baye Fall wala As bu Toor ak Maam Góor Zikrullah Nabila. Maam Góor mooy riiral, bu ko defee nag nu tàgg ko. Jaa ngeen jëf gaay, kontaan naa, jaa ngeen jëf Maam Góor aca.
Sana ilahi bil munajihaati wa abadan ahna yadi anhaati. Sana ilahi bil munajihaati wa abadan ahna yadi anhaati. Dala wal hulama wal awliya ma la yasalu xuwati wal awliya. Xasidati faxat asahid al kiram. Xasidati faxat asahid al kiram.
Ndeysaan.
Wali taqudu abadan xayral maram.
Ndeysaan.
Hadiyati muxjilatu kulal malek kana munasihan wax saaxul malek maha tawjuhat nasara lahu liya bi la ilaha illa lahu.
Ndeysaan.
Maha tawjuhat nasara lahu liya bi la ilaha illa lahu. Baaraay Madu Lamin.
Mamadou Lamine Bara.
Asisa maamay sunu mbër. Murito baaraay Madu Lamin. Asisa maamay sunu mbër. Murito.
Kuy nelaw nelaw du tee ma way